Tonton Medoune, ba tey ni ma la ko waxee, ñu ngi fi nga xamante ne mooy cantu Mouhamed Alla Diop bi nga xamante ne macha Allah dafa jël prix bu rëy ci li nga xamante ne mooy raay bi fii Sénégal, macha Allah. Mais cant gi nag tey képp kuy artiste Pikine la gis nañ la fi.
Nabi romb xale yi ñu toog sa ba jekk di foo di ree am ca ñoom bu bëri di jooy. Bëgg mi def na bi sallallahu alayhi wa sallam waxaale ko ne ko doon ral fi wooni say morom nga di jooy. Ay waay, ay waay. Xale ba daal di ko sama baay daan fexe ba nabi sallallahu alayhi wa sallam defa ma weer jaaxle. Sama yaay seet beneen góor bu génnee ma nangu suma alal, nangu sama kër ba maa ngi mu ranke di taxawaalu ak di fanaan ci mbedd yi. Di toroxal ma, solal ma, metital ma, moo waral su bisu it bi sama xarit bi sama baay ma weejaay xam ni su dundoon du ma mës a tumuraanke. Gën gi mi def na bi. Ne xale baay, xale baay, xale baay, xale baay. Ndax bëgg nga ma doon sa baay? Aysatu doon sa yaay, Fatimatu doon say maam, wa Aliyul ak Asan ak Useynu doon say maam. Ndeysaan. Ya Rasulullah, fa marbu xayrul alamina darajatu yonen be anta la ilaha illa. Waaw.
Ñu ngi fi nga xamante ne mooy cantu Mouhamed Alla Diop bi nga xamante ne macha Allah dafa jël prix bu rëy ci li nga xamante ne mooy raay bi fii Sénégal, macha Allah. Mais cant gi nag tey képp kuy artiste Pikine la gis nañ la fi benn ci ki nga xamante ne mooy Baba Mbengue, moom it di doomu Pikine, di mag ci nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop. Baba, nuyu naa la.
Jami, maa ngi lay fay bu baax, suma rakk ji, di nuyu Médoune, sama mag, sama xarit. Waaw, sama rakk, sama doom. Ça va bien.
Ah, ki nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop, prix bu rëy bi mu jël tey indi ko sargalewaat ko waa ginnaaw raay, ngay magam teew fi tey, noo ko yëgee?
Waaw, loolu fierté la, ñu ciy kontaan bu baax, ndax jaar na fi tànk baayam yi di jaar, mu nekk ndaanaan. Loolu Sénégal yëpp la ko defal, rawatina waa Pikine ginnaaw raay. Du ma def lu dul di ko ci remercier, di ko ñaanal mu jël ay disque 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 d'or, waaw.
Mais lan ngay waaj yow it?
Waaw, ñun nag fan yi ñu ngi génne benn morceau bu bees, way ko Seydina Mohamed. Vidéo bi mi ngi commencé di daw. Après koor gi nag am na yeneen bagage yu ñuy waajal, incha Allah.
Kontaan naa Baba. Ba léegi tonton Medoune, kii nga gis mu toog avant ñu dem si Fadel, kii mooy Yax Diop, rak Alla Diop la, mooy tëggal Pape Cheikh. Père, nuyu naa la, Papa Ibrahima Diop.
Maa lay ziar baax.
Papa Ibrahima Diop a ngi nii di papa ci Mouhamed Alla. Tey mu jël prix bu rëy bi sargaleet ko waa ginnaaw raay, ngay bàyyi ci moom daan tëggal papaam, loo yëg tey?
Ah, sant Yàlla nag, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ndeysaan tey li mu def dafa lu ko ñun kese. Tey dafa sigil askanu ngéwél gépp, dafa sigil waa ginnaaw raay gépp. Kon bu lii amee, sant Yàlla rek laay daa def, kontaan, ndax tey dafa aw ci tànku baayam. Man ndeysaan tey moo ma gënoon ma dégg ko ci leneen lu bokkut ak lii. Kon bu defee lii damay kontaan.
Mais ci kanam bu papa Alla Diop jëlee, ah, ba papa Mame Matar jël, mun na la xaar ci cool mi yow it.
Bu boobaa danaa def ba mu baax.
Ngeen dekkal cosaan.
Dekkal cosaan, ndax loolu la ñëpp yi xaar nii. Dinaa ko def incha Allah.
Ndeysaan, xaar leen ko léegi ñu dekkal cosaan. Ba tey ki nga xamante ne nag sa doomu ndey Medoune, Cheikh Fadel, Fadel borom Dakar Buzz, noo def?
Jamil, maa ngi lay sant bu baax, di la siyaar, maa ngi sant bu baax. Xam nga da ngaa neex.
Loo mel ko tiit.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi, baalu ma àq ba pare moo gën, ndax da ngaa mën a tooñ.
Mais tey lan nga yëg ci li nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop du seen doom?
Waa, xale bu baax, war naa mën a am sax lépp lii, ndax xale bu yaru la, xale boo xam ne macha Allah, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee. Nee naa ko suñu fierté nga ñun banlieue bi. Mu ànd ak rakkam nag Baba Mbengue, ma toog ak moom di, ndax li mu naan banlieue, bu ñu xamee li ñu yor rek du ñu jéggaani dara, lépp a ngi fii. Waaye tey ki xew la day spécial muy Mouhamed Alla Diop, xale bu talent boo xam ne macha Allah, dinañ ñaan rek mu gudd fan. Lii mu am nag du ndamam, ndamu ginnaaw raay la, waaye ndamu banlieue bi la. Te ci banlieue bi jàngee lu bari, xam ni banlieue bi ressource mi ngi fi, lu ne mën na fee génnee ci kaw buñ ko gëmee nag. Di ñaanal sama rak bopp Baba Mbengue, ne ko ñëpp jàppale te bàyyi ko xel. Mi ngi ñëw nag, mi ngi ñëw nag, te xam naa ne gaynde mer la fanaan doon. Dakar Buzz nag dina ko seet si waxtaan ak moom, fii la koy waxee en direct, nga may déglu. Dinaa jël caméra bi seet si Baba Mbengue, ñu waxtaan ci li mu génnee, ndax li mu génnee ku déglu xam ne wayantuwul. Yàlla Yàlla fa la jot sama rak.
Am na solo ba léegi. Alla, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Da ngaa tiit.
Damaa tiit.
Tey ñu seet si ki nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop di sa doom.
Ah.
Doon na la cay way. Jël prix bu rëy bi, macha Allah, àdduna gis nga tey mbooloo mi ko ñëw wuyu si. Ay waajuram toog, nga toog, mu jël lépp delloo ko ginnaaw raay gi mu juddoo. Lan nga yëg tey?
Waaw, wax ji daa manqué. Du sama doom, sunu doom.
Sunu doom, waaw, sama doom.
Waaw, ndax yow man rek fan.
May sa ñetteel, may ñetteelam.
Mooy sama troisième femme. Waaw, di am mbégte rek, di kontaan lool. Lii xol bu sedd mënu ko weesu. Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di leen ñaan, di leen ñaan, di dellu ñaan rek. Jàmm ak xéewal, Yàlla defal leen sutura, yokku leen. Waaye lii xam ne sama xol sedd na, barke Seydina Muhammad salaatu wasalaam. Billaahi. Chéri, maa ngi lay bëggee lool nag.
Maa lay bëggee, chéri Coco.
Di ñaan nag seen télé bi, Yàlla na ko Yàlla yokk ful. Bi jaay Seydina Muhammad.
Mais dama ne dama ko laaj léegi Papa Ibrahima Diop, ma ne ko ndax ci kanam mën nañ la xaar nga dellu si démb, Papa Mame Matar jël tabalay, moom mu jël cool mi.
Waaw, mën naa ne, mën naa ne, mën naa ñàkk bañ a ne, parce que day waxtu koor te temps bi dafa gàtt.
Ndax mun na nekk nag.
Ayca, kon nan ko nekkal.
Daa nit dañ laa nam na papa.
Jeex na, maa ngi xaar.
Ayca, mi ngi noonu ba léegi tonton Medoune, dama fi gis na champion bu mag di Baye Mandione, moom it daa ñëwal Mouhamed Alla Diop, moom it macha Allah, ndax ñëpp dañoo war a toog. Baye Mandione, noo def?
Waaw. Waaw, mais suma doom day, maa ngi lay ziar.
Am nga jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gan gi ma am du wuy ji kenn ndax xamu ko.
Mais tey ma gis la Mouhamed Alla Diop jël prix bu rëy, Ci wàllu zikar nga ñëw wuyu si ko tey, lan nga ci moom?
Waaw, di sant Yàlla rek, ndax wax dëgg Yàlla sama teewaay tey, maa ngi àndal surtout Seydina Mohamed Cheikh Cheikh Sadou borom Daara Jolof, moom laa àndal ñëw tey jii. Alla Diop, Yàlla moo ñu boole maag moom ba may xale ba léegi, wax dëgg Yàlla ma yàgg ko déglu ko daan ci tagg Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bu ñëwee fekkee ci papa, dañuy sant Yàlla rek quoi, vraiment di waa ginnaaw raay yëpp kontaan
Am na solo, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a bég.
Ay maamam amul kii ku ko am raw maasam ay waay la ilaha illallah. Sa jam yu rëy bi na mboolem Sénégal te gis na yaa di jigéen ju man jaal la ilaha illallah. Te leen na sekk moo di wàllu ñaari boor te ci alsan sekk yirim li leen ko foore. Maam Jaara, Maam Jaara Juuf ma Baaba Juuf mooy baaya moo di borom école ya foofa laa yemme. Ma ñëw, danaa ko yëgale, dinaa ko yëgale, waaye li tax moom njëkkee ci soxna Jaara bi dafa am dëj, rakam mu bokkal benn bàyyi moo gaañu, tey lañ ko denc. Mu woo ma démb ak ay jooyam, Yàlla xam na ko. Ma ne ko jéggal naa la ñëw bi. Tey mu toog ba dernier moment mu ne ma: Mouhamed, du ma tas sa yaakaar, ndax danga maa defal lu rëy, ndax xam naa ni wayu ma ko way xeebu ko benn yoon. Chaque jour mu xalaat lan la ma war a terale. Chaque jour: Mouhamed, man lan laa la war a defal, lan lan lan. Buy wax ak man da ngay xam ne ak cofeel rek moo tax muy wax. Bëgg Aliou Maram ak Aïssa Dieng bi ma demee ba Tiwaawan seeti ko, daf ma teral. Jànqam bi nekk ci biir kër gi Mboose la tudd, daf maa ubbil bunt bi di wuy téléphone, mu jóge ca kaw ñëw na ko: Mboose, xanaa dangaa dof? Kii dama ko fonk, waroo ko wuyu di def dara, da nga war a bàyyi mu dugg. Mel ni man doomu yonent bi laa, barke Nabi Mustafa. Te garaat boobu sax aw ma ko, damaa tiit di ko xoolaat moom. Mu ne ko: Kii dama ko fonk, sama bakkan bii laa ko teg, boo koy ubbil da nga naan ba ngay bàyyi nga def yëpp, ubbil ko ba mu toog. Yow moom Mouhamed dina la alamaan. Ma ni Mboose baal naa la, ndax sama yaay Mboose la tudd, waaye bu tuddoon Mboose moom dinaa ko defante ak moom. Mu nekk nit ku baax, bàyyi li mu jàppoon lépp ñëw wuy si ma. Billaahi, ay milliards lii moom ma ko gënal. Ku ne xam na naqar fu mu toll nii. Li nga def nii neex na ma lool, sedd na sama xol, sedd na sama xol ba fu sedd xol yow. Waaw, du ma la téye nag, ndax bëgguma laa téye. Beneen bi ci
Ci say wowi tànk, fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màgge, fi la sa yaay wàccoon, fi la muñee, fi la sa baay jàngale, fi nga génnee kaset, fii la la Sénégal dégloo, fii nga jëkk a tànk, fii la lewusoo, fii mooy Pikine ginnaaw raay. Lu ne mën nga ko am, da ngaa yaru. Ñu tuddale Seydina Muhammad, Seydina Aliou sa papa tagg yonent bi, dawloo yaram yu bari, wàcce tant yu bari, tabarkalla macha Allah. Gaynde bañ ko nee loo doon ci sa baay, dani miiraasagunu waaye fàdd carax. Kenn du nuru bokk jàmbur, ku ne say mbokk ngay nuru. Nit ñi ak lamp yeeyam koo bés bu tong mu takk. Ñii di takk rasulaay, ñi nga maaseel génération, ñi nga maaseel jamono, mënoo topp ñëpp di leen way, waaye koo ci kabas ni ko hee Mouhamed Allah laa la jaawaleel, lu mu yor jox la ko, ñëpp ni yow la ñu bëgg a mel, ñu nag yow ba Bercy. Waaye nag kan moo la wuy si? Ki nga bàkk léegi, surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bii, Yirim Fatma ak may sa bala koddu bala koddu maane mbaay, soxna Jaariyatu mu Cheikh Leena mu Alaaji Ndukumaan mu Cheikh Yérim Ndumbaan mii nga xamante ni moom la Cheikh nag Cheikh Saad Bouh waxoon wax ju rëy ji: wa amruhu mina samaayi xutbu rabaani saaxibi saqaani sama mbar ñi jooy na, géej ga wéet na. Kuy samaam Cheikh Yérim Ndumbaan mi ñu denc 12 fan sulli ko ci bàmmeelam, perkaalam ba gën a weex, libeem ja gën a jolli, alxuraan jay jëpp te xamuñu fu muy doore, ñu yëkkati ko ba ca kaw, daal ni xool leen ko, ñu xool ko ko xool taxe dencaat ko denc lu rafet sama. Waaye nag bi nga juddoo, ñaari wàll yu la seq, ku du seq boo melul nii ci réew mi jaaxal say mbokk. Nga ànd ak nag say mbokk, man soxna ma ni ko doge di toog ak soxna Ayda bi ñuy départ léegi ñëw, sa yaay ñu ñaanal du Seex Leena Waaye ma baaba sa baay nag, tabarkalla macha Allah, boo ko toppee mu dellu ci buur Sine Coumba Ndoffène mi nga xamante ne moo séddee woon Serigne Bamba. Yow nii ngay mën a mel, intellectuel du haut niveau, cadre supérieur, Europe, États-Unis di la xëccoo ci diplôme yi am nga ba fa lépp ñëw liggéeyal sa réew. Daan ne fii sama maam defoon jarooreem ci fii mu daan lekkale l'islam, wëlbati ko li nga njëkk a def mooy teral sa maam, tabax résidence kan Cheikh Yérim Ndumbaan ci Tiwaawan, taaralaat matériel ak yu xamante ne mooy décoration yu sophistiqué, ay naar nga jëli ñu taaral sa xabru maam bii. Nga wëlbati ko Allah njëkk a way sa maam Cheikh Yérim Ndumbaan, way wi wër réew mi, mu taftal ko maam Babay sunu bato, way Serigne Saliou mi nga xamante ne mooy soppe soxna Umu Saliou miy toog teral tabarkalla macha Allah mboolem kuy jàngkat. Tey nga ñëw sa doom ji, sa rakk ji, sa xarit bi tëgg way wayaat la ko, wayalal sa maam ji nga xamante ni moo la gënal keneen ko dul moom. Tey jii loo am jox ko Mouhamed. Soxna Jaara mii atum ren ñu ngi ci 2021, fii ba 2022 su ma paree ci yow boo jëndee jesneer dalaa neex. Jox ma jesneer yi andi indi. Ñaari jesneer a ngi nii, ñetti jesneer a ngi nii, ñeenti jesneer a ngi nii. May ma tuuti ma ñëw. Dafa am nit ñi danoo yaakaar ne jesneer a gën a cher ci tissu yi. Laaj leen ma man mi dem Makka jaar Dubaay, dem naa Makka jaar naa Dubaay. Tuyobo Royal moo gën a cher jesneer benn gi ni.
Xool leen.
Ñaar Toyobo Royal, ñett Toyobo Royal, ñeent Toyobo Royal. Jëlal defal sa saak. Montre bii ma la jox, yàlla boo am problème, boo amee problème dugal banque bu la neex garantie ñu jox la xaalis. Waaye nag tey nag danaa la indil problème. Xam nga lu tax? Pikine nga dëkk, nga saf Sénégal, saf àdduna, ñu lay xëccoo. Sa kër bàyyi ne nii, waaye nag titre foncier laa lay jox ca Thiès. Xaw ma da ngay dëkk Thiès, xaw ma nooy def ci soxna Jaareetu, ci soxna Jaareetu titre foncier encadré signé cacheté Mouhamed Alla Diop sa tura ci nekk.
Jëlaat naa kër gi may ko sama yaay.
Maa la wax loolu. Pareegu ma de. May ma may ma may ma may ma. Su ma paree nag dama laa wax ni la Buur Géwél bu yàlla doon wàcce waatub yonent, yonent bu am xaalis la koy jox, ndax jamono ji xaalis la dëgg. Damay ñëw ak moom ci xaalis. Li ma lay jox du 25 000, li ma lay jox du 50 000, li ma lay jox du 75 000, li ma lay jox du 100 000, li ma lay jox du 125 000, li ma lay jox du 150 000, li ma lay jox du 175 000, li ma lay jox du 200 000, li ma lay jox du 225, li ma lay jox du 250, li ma lay jox du 275, li ma lay jox du 300, li ma lay jox du 325, li ma lay jox du 350, li ma lay jox du 375, li ma lay jox du 400, li ma lay jox du 425, li ma lay jox du 450, li ma lay jox du 475. 100 000, 500 000, 5000 mille laa lay jox tey, 500 000 francs. Soxna Jaar te 100 000 a gi ni teyel soxna Jaareetu mu Cheikh Leena mu Cheikh Alaaji Dukumaan mu Cheikh Yirim Ndumbaan Yirim Fatma may sa bala koddu bala koddu maada mbaay bari ñi jooy na géej ga wet na ka Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni woon wa amroho mina samaay xutbu rabaani saaxubu saxaani sa maam la Cheikh na Cheikh ba waxul wax ju rëy ja. Soxna Jaareetu nii nga war a mel. Kuy sa maam Alaaji Samba Dukumaan, kuy sa maam Cheikh Yérim Ndumbaan mi Cheikh na Cheikh Saad Bouh waxoon fekkoo fi jokko seexam ki randal géej gi woote gàmmoom bari ñi jooy na géej gi wet na jug leen tàccul ma satu Cheikh bii maa jox ko 200 000 ci Mouhamed Alla Diop, 300 000 ci Mouhamed Alla Diop, 400 000 ci Mouhamed Alla Diop, 500 000 ci Mouhamed Alla Diop. Soxna Jaaratu yegg si. Ku sa daw yaram daw tàccul. Mu ngi ànd ak ci mbokkam nag soxna Mami Codé Diouf mii ak kan Aji Ayda Baye Ma Ndione. Soxna sii taxaw foo natt njàngam ci réew mi weesu na ko.
Soxna si taxaw buy làkk angale nga ne moom la nàmp. Soxna si taxaw science juridique, kuy taxaw ci réew mii soxla nga xalaatam. Tabarkalla macha allah, ci bu ñu néew doon ci dëkk nga gis lu ñu mus a gis. Soxna Jaara lu mu la jox xeeb na ko, ku lay terale nu ne da nga koy, ku lay sagala nu ne da nga koy terale lu ne. Te it gi nit bu la sagalee boo ko bëggee teral may ko lu xajul ci poos. Jox naa la lu xajul ci poos, titre foncier ngi noonu. Waaye nag kontaan naa bi nga ko teralee ak sa ndey, yow it ku yaru nga, ku baax nga, macha allah.
Moom mama Aïda Diouf moom mi ko du Diouf ak Bàccu Diouf, bëgg naa la, fonk la, wóolu la, xol bi sedd na te sopp naa la. Maami Anta Yiri mat ma Jaara te ba way sa maam yow maam Jaara Diouf, maam Jaara Diouf billahi Yàlla may na la. Man de bëgg naa la sama mag jee, waaw waaw waaw. Maam Jaara Diouf ma Baba Diouf mooy baayam, moo di borom école ya foofa laa yamee. Lay lay la la dana na sekk moo di wàlliw ñaari boore di sëti ak sekk diri dile ko foore ay Maam Jaara.
Ki ma taxawal nag mooy Soxna Jaara Diouf di sët Cheikh Yérim Ndumbaan, macha allah, ànd ak délégation bu am solo, indi nag sama doom ji teranga yu am solo. Te nee naa la ab dëkk mbaa askan boo ca teralee kenn rek teral nga ñëpp. Te tey teranga gi daal laal waa Pikine gépp, laal ginnaaw raay gépp nag, tubaarikàlla macha allah. Mu ànd ak géwalam, balaa muy wax damay jox géwalam mu wax, ndax boo dugg ci kër da ngay jaar ca buntu ba. Sama xarit bi, nuyu naa la.
Kontaan naa ci yow, yow depuis buur géwél. Xam nga yow su ma la gisee sa ngéwél rek sama xol day sedd. Di nuyu bu baax Medoune, moom sama grand la, yàgg nañoo daje ci yu bari, bokk na ci ñuy jàpp ci nga xamante ne mooy communication bay def. Waaye nag tey dama ànd ak sama rak, sama xarit, sama doomu ndey, koo xamante ni tabarkàlla macha allah, li nga xam ni moom la Cheikh na Cheikh Saad bu defal maamam, boo ko dindee mu jeex takk, muy soxna Jaareetu Juuf mu Cheikh Leena mu laaj Samba Dukumaan mu Cheikh Yirim Ndumbaan Yirim Fatma ak may sa bala Koddu bala Koddu Maane Mbaay, ànd ak magam yu baax yi, Ajaay daa ngi noonu ak mami Kodd Mouhamed Alla way ko way wuréy way maamam. Te it damay faral di wax ne nit ñeeg lamp yeeyam koo bés bu tongam mu tàkk. Kii boo ko bëggee daaneel woo ko ci maamam, boo bëggee seral xolam woo ko ci maamam, boo bëggee lu mu yor jox la ko woo ko ci maamam. Ndax dafa ñëw bi nga xamante ne mooy Tiwaawan, mu defar résidence boo xamante ne ay millions yu bari la ci def, def ko résidence Cheikh Yérim Ndumbaan, taaralaat mausolée ba ku ñëw tabarkàlla macha allah yaakaar ne Maroc nga ne. Kookoy soxna Jaar tey moo ñëw tey teral si tabarkàlla macha allah ki nga xam ne mooy Mouhamed Ali Diop ci bisam bi, ñëw fii ci bi nga xam ne mooy biir mbokk ak Pikine. Ndokk nag bi ñu leen fi fekkee tabarkàlla macha allah. Waaye di la xamal nag moom li nga koy gis nag tekkaaram gi, un intellectuel de haut niveau, de renommée internationale moo taxaw nii, koo xam ni tey sur le plan éducatif ak sur le plan intellectuel boo doon génne kàngoomi Sénégal tabarkàlla macha allah, boo ko ci génnee mu jeex tàkk. Kookoy soxna Jaara sama xarit.
Tonton bi tubaarikàlla, xam nga ne fi mu ne nii nag mbattu nag daa dellu nag fa mu daan ne tubaarikàlla, sama xol bi daa seet amul tax lii wax ji mu wax nii loo dëgër dëgër jooy, ndax loo bañ bañ ñoom war danga koy nangul mën a dawam. Te booy ànd nit damaa bëgg kuy maîtriser nitam, di xam sa nit, booy wax doo tatone, doo làmbatu, doo xalaat naan est-ce que te lii muy wax da nga xam da ko maîtriser. Tubaarikàlla, sama xol bi daa sedd, Yàlla na jàmm yàgg. Bu loolu weesoo, Ajaratu Jaara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mouhamed Alla di sa rakk di sa xarit, woy la woyu rëy, nga ñëw mu sagal la, nga dellu sagalaat ko tey, loo yëg?
Mouhamed Alla dafa nekk ku baax, koo xamante ni defe naa ni moom moo ma mën a def loo lii ma ñëw dugg si tente, moom moom ko mën a def loo, ndax ku ma xam-xam ni du ma ko def sax, du ma ko def. Je pense que c'est la première fois ma def lii, ñëw dugg si tente wuyu kenn, mu jaral ma ko, mu nekk ku baax, ku yaru, ku gentil. Mouhamed Alla aw ma leen lu ma koy reproché. Jël way tudde way ma ko way ci sama maam Cheikh Yérim Ndumbaan, ni ko sama xarit bi waxee, man maam Cheikh Yérim Ndumbaan mooy sama lépp. Maam Cheikh Yérim Ndumbaan bu ñëwee taxaw, amul diplôme, amul compétence, amul poste, amul dara, moom moo taxaw. Waaw, may remercier sama sœur yi, di remercier sama yaay, sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, di remercier sama tante yi, sama nijaay yi, di.
Di remercier sama mbokk yëpp yi nga xamante ni ñoom bëgg bi ma bëgg Cheikh Yérim Ndumbaan, ñoom dañ ma koy delloo njukkal, dañ ma si jàppale. Maam Cheikh Yérim moo tax ma ñëw ba Tiwaawan, musuma dëkk Tiwaawan, tabax fa résidence. Ngir lan? Ngir sama maam. Ndax sama maam Cheikh na Cheikh Sadbou, comme li may wax, def na cheikh yu bëri, mais sama maam dañ ko def, dañ ko cheikhal ba pare def ko xut bu rabaan, ba pare Cheikh na Cheikh Sadbou way ko. Donc aw ma leen lu ma si.
Am na solo tonton Medoune. Ba tey ñi mu àndal net ku nekk foo jaar ku si nekk sànni si kàddu tamit wax lu baax, ndax ñoo ànd ak moom tamit dañoo gën a xam yaay kan soxna si yow.
Asalaamaaleykum, man mag laa ci Jaara, sama rakk la, moo namp jox ma, maa namp jox ko. Ñu kontaan rek jóge Thiès, dañoo nekkoon sax tey ci naqar, mais papa mënuñu ko fay, Mohamed Alla Diop mënuñu ko fay, moo ñu jaral ñu def déplacement. Jaara ku xool ko niveau kiiwam sax xam ne amul temps, liggéeyam da koo xoj te musul génn sax ñëw ci, mais Mohamed lim ko defal jaral na ko ñu ñëw teewal ko. Di kontaan rek li mu defal ci Mohamed, ci yaayam la ko njëkkee, ci sam papa la ko njëkkee, yal na ko Yàlla xare àjjana, ci ay sëram la ko njëkkee, ci ay frère am la ko njëkkee. Bu ñu àndee ak moom tey mu def lii, ñun ci ñun la jiitu, ci ay mbokkam la jiitu, doog a génn ci biti. Dañ koy ñaanal rek gudd fan, di ko ñaanal wërsëg bi gën a yokk, di ko ñaanal Yàlla musal ko ci cat. Merci.
Am na solo. Ba tey ki nga xamante ne yow lan nga ci moom, lan nga sama tata?
Ñoo bokk ndey ak baay. Asalaamaaleykum. Sama sœur bu baax la, mooy sama caatu yaay. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Lu mu def fii rek ci ñun la ko njëkkee. Bëgg maamam Cheikh Yérim rek, tabax résidence maam Cheikh Yérim, jóge Canada nag ñëw dëkk Tivaouane. Loolu ndax bëgg maamam Cheikh Yérim. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, xéewal moog jëkkëram nag. Jëkkëram tamit bëgg maam Cheikh Yérim, dimbali ko ci torop torop torop, macha Allah. Moustapha Jamil ñu ngi koy gërëm moom tamit, di ko sant, di gërëm sama yaay, sama papa, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak sama mag Lamine Diouf, sama taawu yaay Kumba Diouf, ñëpp maa ngi leen gërëm di leen sant, Papis ñëpp, Pa Modou Diouf.
Sama papa Mansour Jamil, Mansour Sy Jamil moom mi jël Moustapha Seydi Jamil trondo papam may ma ko, mu nekk ku baax. Sama borom kër nekk ku baax, ndax mënuma wax te du ma tëj te du ma tudd sama borom kër, nekk ku baax, Seydi Jamil, ah tonton Mansour, tonton laay wax, Serigne Mansour Sy Jamil, di sama lépp, di sama papa, di sama lépp, di sama lépp. Waaw, maa ngi leen di remercier.
Merci tonton Medoune, am na solo.
Sëriñ Saliou kuy leen ni moom Saliou fu nu koy jëlee ku bëgg xasida ni moom fu nu koy jëlee ku baaxee ni moom fu nu koy jëlee li may wax dëgg ni Sëriñ Saliou Mbacké fu nu koy jëlee dégg naa ñu naan Sëriñ Saliou Mbacké da daan yeewu xaaju guddi di xool ndax ma ko yee sangu naan. Yaa di bi di bi di di fu nu lay jëlee waaw ku sopp Sëriñ Saliou dëgg dëgg yow laay way di la waxtaane maam Saliou sa werdu mooy sunu ngànnaay. La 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 sa barke mooy sunu kiraay semmal nga waa deymaan deymaan Saliou. Ah alwayal wayal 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 waaw yow Saliou yi metti na bu ko bëggee muñ bëggee muñ doy loo Yàlla xalaay kii ni mel amul feneen foo koy jëlee ci fii ni moom Sëriñ Saliou fu nu lay jëlee ku baaxee ni moom fu nu koy jëlee ci ku bëgg xasida ni moom fu nu koy jëlee ci dégg naa ñu naan Sëriñ Saliou Mbacké dafa yow xaaju guddi di xool ndax loolu yee sangu na bu la buur bi Yàlla bëggee dem yaay da koy xam toxu duna ko dugg si Saliou génnee la ci aduna bu ko ci sunu kanam doom yaay. Lii neex na ma bu ko bëggee muñ bëggee muñ doy loo Yàlla xam laay kii ni mu mel amul feneen. Muhammadu Abdallah yonent moo la way loo lii le waral soppay na bi nga wax ci yonent beelu samas waxul waay. Cheikh Mouhamed Abdallah itam sa yërmande Yëpp ku tudd Nabi xel yëpp àndandoo daw dem ci yow. Wax leen fondation Kër Rasoul ngir ñu ànd jàppandoo jox na lépp Moustapha nga fi way jóge ak sa tariixa nga téyel ko jox Modou Abdallah sama yi doy yëf la fasal soppay Nabi yaa wax ci yonent lu sa maas waxul waaw. Ndeysaan. Aya baxru ilmin waaw yaa ka foo may wasa ilu fi zajili ma xuja ngay solo far yoole ñaaw naa ko daan jël nabi rek moo ko jago ala xanaa xamoo ne bu ñuy way Moustapha bëgg dem aljana sawar bëgg dem aljana yaakaar dem aljana Moustapha amul morom si bataasi Abdu Manaf sa kilaab ku muratakaab sayyidil kawnayni wa sakalayni xaatimi nabiyina wa imaamul mursalin sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ku ñëw ci yow nga xamal ko wér bu Seydina Muhammad. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ku dem ci yow dem ci yoonu Yàlla, ku way ci yow dem ci yoonu Yàlla. Bayu Shaafi baayu Jamile Ahmada, yow yaay baayu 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 baay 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 baayu Taaha Mustafa moo di ñaan ba ca peex may ko laal fala may na bee baay Fatima. Seex na Seex Saadu way na sa maam, Seex na way na maam, Seex na Seex Saadu way na sa waaja maami Taalib xayaar bu jël Maxtaar Taalib Ali Samsidin sama yaakaar maa doyloo Seex Saadu Abi ku bëgg Seex Saadu Abi ku xaadur jógal yëngatu Seex na Seex Saadu jar na jaay ku xaadur jógal yëngatu Seex na Seex Saadu jar na jaay maami Seex Saadu ay dara borom daara jël soxna may naay sa yaay Nafisatu mooy sa maam Seex Taalib yaay sa baay sama Seex Saadu nee na alhamdulillahi lazi liyahu ilman wa hilman wa tuqaa ja'alani nasrillaha ahmada wal awliyaa kulluhum yashhadu bi annani qutbul wara ba'da abdi is kullu unsa aytuhu min ashabi wa anama al-bayan li ummati ataqallahu la una jannati moo seex seex de jalaw gana muraan seex de jalaw xutbu muraan seex de jalaw wàllu muraan seex de jalaw gaynde muraan wooy xutbu muraan wàllu muraan manjata faati mbay ak manjata numbe gori dawoona xayno te sax de jalaw maami sax Maxtaar borom Yàlla leer waskur bina karimi de jalaw wala si bi akim naral ulaw sabula xat malaka sudano malami malala sudano wakum Cheikh Kana.
Ko tumaane mbaay.
Livre bi sax ci livre la sax 1111.
Li tax ma doyloo sa jëmm ji, Cheikh Mohamed Abdalaay Thiam. Waaw waaw. Dama woo samay mbokk ba nu ñëw. Ma ni leen teew leen tey sama baay teew, ma wax leen kii ni mu mel ci Seydina Muhammad. Su ma bëggee gis Nabi, ci yow laay xool. Su ma bëggee kontaan ci Mustafa, ci yow laay xool. Su ma bëggee waay waay waay, su ma bëggee sama jafe ci Mustafa yokk, ci yow laay xool. Bind nga 570 poèmes. Bel si benn 633 poèmes. Doyul nga bind ci 750 poèmes. Doyul, yaa ngi ci 1111 poèmes. Sa benn xasida day ramu jaam. Akama leer. Nabi moo la def ni nga mel. Dafa bëgg xol be Cheikh Mohamed Abdalaay Thiam, maa la doyloo, maa la nawloo. Jikko gi ci yoneen, mbaax gi ci yoneen, yar gi ci yoneen, tabe gi ci nabi, mi ngi ci yow. Ku ñëw sa kër nga teral ko, Cheikh Mohamed Abdalaay Thiam. Cheikh bi, yow li nga wax, yonent bi rek nga ko wax. Sama waa ji li mu way yonent bi yéeme na lool. Waa FKR ñoo ngi nii toog. Ana soppay yonent, ana soppay yonent, ana soppay yonent. Ku bëgg Seydina Muhammad, bëggal jëmm ji. Ku bëgg Nabi, fonkal jëmm ji. Ku doyloo yonent, jàppal jëmm ji. Ku bëgg Nabi, jàppal ma jëmm ji. Lu rëy ci Mustafa man na lu ma mës a gis ci Nabi, ci yow laay xool. Ndeysaan, ndeysaan. Abdoulaye Thiam, jërëjëf sëñ Fallou, yaa baax, macha Allah.
Alaaji Madu Caamay baax ak a bëgg Yonent.
Adaratu Ndey Rokhaya Mbaye yaayam.
Abdoulaye Thiam, gis naa ci dun bi, ci dun bi, ci àdduna bi waaju baax.
Waaji baax a baax.
Dama ni Mamadou Abdoulaye Thiam mu doyloo Seydina Muhammad. Buntu bi yoon bi moo ko moom, moo jubóog buur bi kun rasulun
karimun
mooy mu'minun. Abdoulaye Thiam, say mbir du jeex, ndax te ñun ñii suñuy mbir du jeex.
Dëgg la.
Bu ab sango dul jeex la jaam ba du jeex la daara Thiam. Maa ngi lay
Dafa mel ni
Yax dafa wax wax bu am sens sànq Ibrahima mii, parce que yow boo melul nii tooñ, parce que mboose mii barke Seydina Mouhamed gisagul dara. Yéen boo leen góorgóorloo lu ne mën ngeen koo am ci àdduna, parce que ñun nag dañoo fekk lépp mu muñ ko lool. Barke Serigne Touba Mbacke di dund loo xamante ne yow boo taxawee ci digg mbooloo mi di wax, Ibrahima sax bu ko seedee du am sens, ndax dañ naan jabaru magam la. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñaari famille yi danoo jaxasoo woon ba mel ni ndox moo yokk soow, doo xamante ndox maag soow ma, ñun dañ koy seede. Yow loo am jomb la, yàlla na nga gudd fan. Man dama koy wax fu ma mënti teew ci àdduna, bu ñuy wax ci moom, man du ma wax ci moom, du ma wax ci papaam, ci yow mii laay wax. Comme ni ma koy waxee ci la paate mi aw seex, dara jomb leen, da ngeen ko muñ. Seen jëkkër yi amuñu dara, nekk ci tànt yi di woyantu di def lu kenn xamul, ngeen nekk ñoom rekk la. Barki Serigne Bamba ñuy tas dëkk bi di ngeen toog rek di muñ.
Ñiy def lu ne ngeen toog di muñ di sëy. Non, dëgg la. Barke yonent bi. Yéen loo leen amul rek, loo leen amul rek dafa amul ci àdduna. Lu ne ma ngeen ko am. Temps bi dafa xat, waaye yal na la Yàlla may xel mu dal. Te fi nga teg sa tànk bu ko teggi, ndax man sa papa laa, loolu nit du ko dindi ci àdduna. Te damay toog fu ne, démb rek laa toog ñuy wax di tudd sa tur. Yenn saay ma noppi bañ a wax dara, waaye yenn saay sama xol jóg ma wax. Fi nga teg sa tànk, nit ñaa ngi lay xool, nit ñaa ngi lay teg bët. Jàpp fa bu ko teggi. Te bul ñii ngay àndal tamit nga fonk leen, ndax ñun ak sa papa noonu lañ demoon ba tey dara ñaawul. Bu ñaawoon fii dul fi taxaw de. Mama Taara ngi ne suñu taawu kër moo taxaw place ba sam papa taxaw woon, njaboote ñu nag. Yorul dara, mais fulam ak faydaam ak jomam ak wax dëgg moo tax njaboot gi topp ci ginnaawam ba léegi. Bu ñaawoon ñun duñ fi teg suñu tànk. Rafet moo tax ñu ñëw fii di seede li ñuy seede. Amal jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw papa. Waaw.
Bi moo fekk si fi nag sama frère, moom it di artiste international, jóge ba Medina tey ñëw Pikine fekk si rakkam Mouhamed Alla Diop. El Hadj Keita, noo def?
Waaw Jami, maa lay nuyu, maa ngi kontaan. Mohamed sama rakk la, sama xarit la, mu woo ma, ma ñëw ci bés bi. Te man dugg Pikine daf may neex, ndax Pikine dama fa am lu bari, moo tax ma ñëw, waaw.
Mais tey ba nga ñëwee toog ci tànt bi nii, muy sa rakk ndeysaan di def lii tey, loo yëg?
Waaw, sama yaram dafa daw parce que macha Allah, xale bu mën li muy def la. Ba pare fierté la, macha Allah, baayam doon ko def, tey mu wottu ko di way lu neex, macha Allah, sama xol sedd. Moo tax ba ma ñëwee dama am contentement franchement.
Nga ànd ak sa doomu ndey Alaaji Fay ala tëggal.
Waay jami waay.
Cëm. Tey da ngaa ñëw Pikine fekk si Mouhamed.
Maa la ko sama rakk ju baax ndeysaan. Lu nu xewle ñëw na. Barki yonent bi. Kon duñu def lu dul tamit déplacé wu ñëw. Ndeysaan, ndax nit ko baax la.
Am na solo.
Li ma yor nii, lii mooy livre Le Sauveur. Dama bëgg ñëpp déglu ma. Wallahi azim, li may wax du ma ko yàkkamti ndax daf maa ñor. La mu sax dafa màcc moo ko xam. Dalal leen benn Zora mu toog.
Ñëwal ne wala ma ñëw.
Ko place bu mu toog. Ànd naa ak sama papa, maa ngi leen di ziar bu baax. Papa Zora.
Ba tey tonton Medoune, lépp ci jàng Papa Diop bi. Aboubacry, noo def?
Maa ngi lay fay Dada, di la nuyu, di la béggee bu baax.
Tey sa jumeau laay wax sax, Mouhamed Alla Diop di sa xarit, ma xam seen diggante bu baax. Jël si prix bu mag si raay musique bi tey, noo ko dundee?
Waaw, comme ni nga ko waxee, Mouhamed sunu frère la, suñu jumeau la, waaye itam di suñu rak, bokk ci ñun bu baax a baax a baax a baax. Mu gagné prix bi, donc dañu ñëw déjà pour féliciter ko, ndax ku ñàkk jëriñu. Te nag tabaarakallaahu, bi mu duggee ci milieu bi ba léegi, wax dëgg Yàlla mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Moo tax tey ñu ñëw dooleel ko, may ko fit bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yeneen yeneen di ci topp ci barke Seydina Mohamed.
Mais mun nañ la xaar léegi nga yëngu.
Ah mais bien sûr, suma comme ni ma ko waxee, suma rakk la. Tey dañu fi ñëw dooleel ko, waaye itam dañu ñëw bégal soppe yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk tey ginnaaw raay. Léegi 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 ñu yéeg bégal leen incha Allah.
Ba tey tonton Medoune, kii moo doon def témoignage bi léegi, Khadim Diagne, moom dafa yar papa Alla Diop, Mouhamed Alla Diop, daan ànd ak papaam tonton Alla. Nga ñëwalaat ñu rek ci li nga wax sànq sa digganteeg tonton Alla ak sa digganteeg Tane Mbossé ak papa.
Waaw, ñooñu defe naa ne benn famille la. Papa di sama doom, di sama xarit tamit. Fonk ma lool, jox ma cër. Kër gi dañ fay yàgg, ñoo ko ngénte fii ci fii mu taxaw nii di tagg yonente bi, fii lañ ko ngéntee. Man mii maa ko tëgg. Papaam nag sama papa ko yar, jàngal ko tagg yonente bi. Ba tey dara ñaawul, dara yàqul, moo tax ñu toog fii. Waaye dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla lafal ko ci cat, wéral ko, bàyyi ko ak baatam ci kàttanu Yàlla. Lu mu bëgg rek fi mu teg tànkam, bu ko teggul mën na koo am ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, am na solo ba ma jox.
Dëgg la.
Ndax sa baay yow da nga koo tàntal, jël ay bâche ak tib samp, moom Yàlla tàntalewu ko noonu. Xam nga nu mu ko tàntale? Dafa jël ñetti drapeau samp: alaman bil mashriqi wa alaman bil maghribi wa alaman ala zuhril kaabati. Mam Seydi Hadj Malick ni tazalzalat astuwinatul muluki ka kaabatin salasata ayaami falam taqumi. Mu ni wa fil wiladati minhu jafnatun falaqat wanfilaaqu jaabuhu inda qawmihim.
Kenn du géer ga ca Medina. Bay Allah Sayyidina Muhammad moo tudd Muhammadun Ahmadun Hamidun Mahmudun Ahidun Wahidun Mahin Hashirun Aqibun Taha Yasin Tahir Mutahir Tayyibun Sayyidun Rasulun Nabi Rahma Qayyumun Jamiun Muqtafin Muqaffa Rasulul Marahim. Sayyidina Muhammad moo tudd Rasulul Raha Kamilun Iklilun Mudassirun Muzammilu Abdullah Habibullah Safiyullah Najiyullah Kalimullah Xaatimul Anbiya Xaatimul Rusul. Moo tudd Muhyin Munjin Muzakkirun Nasirun Mansurun Harisun alaykum Maalumun Shahidun Shahidun Mashhurun Bashirun Mubashirun Nadirun Munzirun Nurun Sirajun Misbahun Hudan. Sayyidina Muhammad altine la juddu, altine la mat, altine la màgg, altine la gàddaayee Màkka dem Medina.
Na ko ñëpp teral ngir jëmi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi sàkku képp ku sopp Mouhamed Alla Diop ñëwal teralal ma Mouhamed Seck.
Altine la gàddaayee Màkka dem Medina, altine la taxaw Medina, altine la taxaw Arafa, altine lañ wàcce Alquran ci moom. Waaye sa soppe Sayyidina Muhammad moo jël pee ci lépp. Boo bëggee gis ki jël pee ci lépp mooy yonent bi. Fa minha ismuhu awwal li annahu awwalu nabiyina xalqan kama annahu awwalu fi lbati huwa awwalu fi lawdi huwa awwalu man tanshaqa anhu l ardu huwa awwalu shafiin wa awwalu mushaffa'in kama annahu fi awwaliyati lbati fi alami zarri awwalu mujibu iz huwa awwalu man axada rabbahu ala misaqi zurriyati al adamiyati fa yashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum fa huwa sallallahu alayhi wa sallam al awwalu fi zalika kullihi ala al itlaq. Moo tax gaa yi ñi ngi rawantee ci bëgg Seydina Muhammad. Ku la raw mi ngi la rawee ci bëgg yonent bi. I'lam anna mahabbata rasulillahi hiya manzilatu allati yatanafasu fiha almutanafisuna. Donc il a tous les attributs de la perfection et il a le plus haut rang dont le secret duquel émanera tout secret, toute assistance. Moom Seydina Muhammad, il a fait des miracles énormes qui depuis longtemps ont rendu à bout d'efforts pour les quantifier les langues des poètes les plus éloquents. Déggal Cheikh na Cheikh Saad Bou: fanzur ila shamsi iz ruddat li daawatihi wal badru shuqqa wal asjaaru lahu sajadu. Baay Cheikh Talib Bouya, Baay Cheikh Sidi Bouya, Baay Cheikh Bounana, Baay Cheikh Atqana, Baay Cheikh Alwali, maamu Cheikh Mahfou, maamu Cheikh Bahayda, maamu Cheikh Hadrame, maamu Cheikh Al Khalifa, doomu Cheikh Hadrame, doomu Cheikh Al Khalifa, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, maamu Cheikh Naama. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na: regarde le soleil lorsqu'on le ramena sur sa trajectoire à sa demande. Quant à la lune, on l'a fendue et les arbres se prosternèrent pour lui. Fanzur ila shamsi iz ruddat li da'watihi wal badru shuqqa wal asjaaru lahu sajadu. Kenn du yonent bi. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na: il a fait ressusciter des cœurs morts par leur longue mécréance. Combien de corps en pourriture ont été ressuscités par sa prière? Ñu ne ko bindal, mu ne: ahya mawatan quluban talama kafarat kam qama min su'lihi ba'dal bila jasadu. Ñu ne ko nan la mel ak Yàlla? Mu ne: son Dieu lui fit le voyage nocturne lorsque parut incapable de le suivre le maître des anges et des serviteurs. Déggal lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara. Déggal Serigne Touba: alayka salaam Allahi yaa man mahfuzullah. Déggal Serigne Touba: la anta imama rusul qad jaa annahum talaqawka fil asra'i wal kullu qad salla. Déggal Serigne Touba: labista siyabal majdi wal fadli wal ula. Déggal Serigne Touba: wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Ñu ne ko Serigne Bamba, kan mooy Seydina Muhammad? Mu ni nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun xalilun habibun misluhu laysa yu'linu. Serigne Touba nee na: yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu wa bi kalimika Moussa Salih al Qadri wa bi Shuaibin wa Ismaila yallahu wa bi Souleymane Nuuhin Yunus Yasa wa Zakaria Yahya Huda yallahu Haruna Yusha Ilyas Adama Daouda Zalkifli Isa Luta yallahu. 25 yi Seydina Muhammad leen gën. Yàlla dawal kursu bi gën na ci juróom, juróom yo Seydina Muhammad leen gën, juróom yooyu Seydina Muhammad ci gën. Kon Seydina Muhammad moo gën ci àddina. Lamma taallaqat iradatu xalqillahi taala bi ijadi xalqihi abraza alxaqiqata almuhammadiyata min anwarihi summa salaxa min alawalima kullaha ulwaha wa suflaha summa allamahu bi nubuwatihi wa Adam lam yakun illa kama qala sallallahu alayhi wa sallam bayna ruuxi wal jismi. Moo tax boo ko bëggee dem àjjana, boo ko bëggee doo am bàkkaar, boo ko bëggee Yàlla di la teral, boo ko bëggee buñ la suulee sa bàmmeel yaatu, boo dekkee am siimaahum fi wujuhihim min asari sujudi. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf papa.
Jërëjëf Mouhamed Seck. 1 million 100 néew ci, 1 million 200 néew ci, 1 million 300 néew ci, 1 million 400 néew ci, 1 million 500 néew ci, 1 million 600 néew ci, 1 million 700 néew ci, 1 million 800 néew ci, 1 million 900 néew ci, 2 millions francs CFA ci Moussa la ko teralee Mouhamed Alla Diop. Jógal, jógal, yaa ngi àndal, jógal.
Ñee ñoo Oumou Saliou kaay teel leen fi Oumou Saliou. Jógal yaag say bokk ak say mag. Tey moo sa nee dugg leen. Ngay bëgg Mouhamed boobu lii lépp amagul. Nga bul cëralee mu jóg torte bu toll. Mu taxaw àdduna bi yëpp di ko seetaan. Mu lebalal gor. Sax maam danaan wax lebal koy fay moo gën jaay ko amul njëg. Ndax teral na la nag waaye fay nga ko. Enveloppe 200 000 la ngi nii. Nga
soppay Serigne Salim borom jàppandal xabaan lagan dookaa njurul joowaan nga coroonu xëy ca.
Ay ca tonton Medoune, macha Allah, nee naa la tey cant gi ndaanaan bu nekk rek ñëw nga wuy si Papa Diop, mais dañ koy gis nag sunu papa ma jaaga may sa joor dangoon a xëytala mi ci àll bi ci gaawaan Pezora. Papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay ci fulla, di la ñaanal jàmm. Yow sama doom nga, di ko ñaanal Medoune, man sama xarit la. Tey buñ demee ba série Wiri Wiri yegg ci yenn niveau yi, moom am na ci part de responsabilité. Waa ci bisimilah.
Papa, kontaan naa trop, ma lay ñaanalaat ma jaaga may sa joor, ndax yaa ñu yar ci Pikine, yaa njëkk a théâtre loo te fu ma taxaw dama koy wax. Waa tey nga ñëw sa bisu doom nag muy Mouhamed Alla Diop, di doom ci Alla Diop, sa diggante ak Alla Diop, waaye sa diggante Mouhamed Alla Diop ak prix bi mu jël.
Waaw, xam nga man doom Pikine laa, te ñun Pikine bu njëkk dafa am fu ñu dëkkaloon, waaye tey leer na. Waykat yi, tëggkat yi, fecckat yi, tëggkatu rasulillah yi, jàngkat yi, maanaam ñi ëpp xam-xam ci banlieue bi nañ dëkk. Boo ñëwee civilisation fi nga koy fekk, te booy demit fi nga koy bàyyi. Mouhamed Alla nag li ko war rek la def, parce que baayam dafa marqué empreinte Pikine. Nit bu la sa bàyyi jure ci farata Yàlla sunu Mouhamed am jom ba Sénégal gépp xam ko, soo màggee da nga war a relever défi bi, wan ni fa sam baay tegoon tànkam fu ko raw laa koy teg. Yoon woowu laa gis Mouhamed jaar ci, moo tax man ma déplacé wu ñëw ci bésam, ndax aw ma jot te weeru koor nañu ne te tal naa yeneen, waaye man su ma gisee gone gu am jom dama koy jàppale. Loolu moo waral ma ñëw tey ci bés bi.
Solo waaye papa, tey ku la habillé, ku la habillé tey?
Waaw, comme d'habitude rek, Yàlla rek, Yàlla ma habillé.
Mais jëlal lii, jëlal lii sa papa, bàyyil, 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 da ngaa sëcc, bàyyil mu wadd, bàyyil.
Medoune.
Ku la habillé?
Yàlla. Basa basa.
Taalibe sëñ Baak Soxna Lo, maa ngi lay ziar Jami.
Maa ngi lay ziar papa, tey sa digganteeg Mouhamed Alla Diop ba tax nga ñëw si cant gi.
Waaw, koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Wax dëgg Yàlla, man ak papaam la woon ca jamonoy Boy Naar Diagne. Kon tey bu ñu demee tey ba ni sama sunu doom tey di def lu mel nii, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy fierté la su ñun daal. Macha Allah rabbi, ñu koy ñaanal Yàlla baatam wér, Yàlla defal ko tawféex ak taysiir ci barke sëñ Baak Soxna Lo, te dugal ko nag ci gaalu mucc buy daw ci géeju xéwal. Mais Jami, papa de li mu def nii, wax dëgg Yàlla xale bu posé wul mënul loolu. Waaw, parce que réglé ak xam fi muy teg tànkam, xam li ko bàyyam digal, xam li ko bàyyam sant, mu posé ci. Moo tax saa yu osé rek gisuma lu koy teree aisé. Kon Yàlla na def, Yàlla na Yàlla def, Yàlla na Yàlla def tawféex, def taysiir ci barke sëñ Baak Soxna Lo borom tayif. Papa nag gudd fan wi rek leen koy ñaanal. Ah waaw, Yàlla bàyyi ko ak baatam, bàyyi ko ak baatam ci barke Seydina Mohamed. Waa Jami, yow tam Yàlla defal la tawféex ak taysiir, parce que li ngay def nii ku osé wul aisé wul mënu ko. Xam nan la ñun tey boo demee tey jii ba am benn cër boo xamante da nga koo am ci dëkk bi, nga dem tey jii ba Yàlla defal la lim la defal, wax dëgg Yàlla ñun tam duñ def tamit lu dul taysiir ci barke sëñ Baak Soxna Lo borom tayif. Jami, yow dundal, waaye Jami osel aisé li nga def osé wul aisé wul mënu ko.
Dinaa osé, dinaa aisé. Alaaji Baye Balla mu foo ne? Ana Baye Balla? Baye Balla foo ne?
Le griot du peuple ngay am fii. Mais Jami sama rakk ji, kenn du yow, kontaan naa ci ni nga def. Taalibe Cheikh Ibrahima Fall bi xatux turi jaal innakal kamal ma farba Yaasin daawul mi ci mbul coolu coolu Cheikh Ibra. Man Cheikh Ibra Fall rek moo tax ma bëgg la.
Kontaan naa de.
Mais maa ngi lay nuyu, nii nga def.
Nii laa def tey, gis nga sama jeega ma jox li, sama jabar moo ma jox jesneer bi. Alaaji Gey sa doomu nday ko ñëw.
Yee Gay Ndioro, taalibe sa ñaaboo Madiana bi, nit ku Yàlla baaxal kooku Serigne Touba rek la gëm, balay sa buri Serigne Mbacke Maram Mamadou Akimin, góor gi demoon Gabon jaar li mbër wërek maa yombe Serigne Thierno Birahim Ndaamal la ca daaru, kenn du Serigne Touba. Alaaji Gueye maa ngi koy nuyu bu baax. Jami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay tubaarikàlla, di la kontaane. Tonton Medoune nag mi ngi noonu, loolu leen jëlee loon fi nga xamante ne mooy cant Mouhamed Alla Diop bi dañuy tëj.
Dama lu waral teewaay bi fii.
Waaye sa teewaay waa léegi waxal àdduna li waral teewaay Baye Balla.
Léegi Jami, maa ngi lay bégg lu bari, di la nuyu, di am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow. Dama lay xamal ni tey li waral fii suñu teewaay, Mohamed Alla Diop suñu doom moo xewle.
Micro central.
Ñu nekk micro central, man ak Fadel Niang Suma xarit, suma doomu ndey, nga xam ne Aliou Lam mooy maamam, moo àndoon ak Serigne Touba 1912 ba 27. Boo nee Serigne Touba nee na, mu ne la Serigne Touba nee na ma. Mohamed Alla Diop sunu doom la, papaam sunu xarit la, sunu mag la, sunu lépp la. Tey mu woote tantal guddig Rasulullahi ba pare di féete trophée boobu nga xamante ne da ko am ci meilleur clip yi, ci meilleur chanteur religieux yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, may ko tawféex, defal ko taysiir te defal ko lii mu sumb. Yàlla na ci Yàlla def barke ci daraja yonent bi. Way Rasulullahi rek jami moo des ci réew mi de.
Moo des ci réew mi, tubaarikàlla.
Yonent bi kenn du moom, géej la.
Kenn yonent bi, tubaarikàlla. Noonu la kaa bi demee. Maguette Diop, foo dem ci dëkk bi am na yàqkat. Fekk ma may interview ngay romb. Tubaarikàlla, tan ci la paate, maa ngi koy nuyu di kontaan. Tonton Medoune, loolu laa leen jëlale woon ci li nga xamante ne mooy cant Mouhamed Alla Diop yi, tubaarikàlla, macha Allah. Nee naa la nag nii la kaa bi demee tey, di ñaanalaat ñëpp. Tan Mboose, ana Tan Mboose? Tan Mboose, foo ne? Ana nga? Ana Tan Mboose? Tan Mboose ngi ne fond fond fond. Tubaarikàlla, nii la kaa bi demee. Nii ci mi ngi noonu, tubaarikàlla. Ba léegi tontu bi du na ma la ko waxee woon, noonu la demee. Nee naa la tey ndaanaan bu ne rek wuyu si nga ki nga xamante ne mooy Mouhamed Alla Diop, waaye dañ fay gis nag ki nga xamante ne mooy Badiane Mbossé. Badiane, namu naa la.
Raw naa la, sama doom Jami Gueye, macha Allah, tubaarikàlla, namu naa la lool, macha Allah.
Mais damaa bëgg nga jëlee ma li Badiane Mbossé sañse. Tonton Medoune, décortiquer ma li Badiane Mbossé sañse. Cuub la sol ba pare cëkkul, dafa direeku.
Samba Sembe te am na sër nag loo ci yëgu.
Waaw, def samba sembe, def musóor.
Samba sembem jot. Xam nga ku tedd ki boo koy ñëw da nga war a sol lu jot. Te man ku ne xam na ni tubaarikàlla, Yàlla na ma Yàlla fal cat, loolu rek lay dox. Wax dëgg Yàlla, rawati nag bis bi nga xamante ni macha Allah sunu bis la, ndax kuy waayu Seydina Muhammad rek tey teew nga, macha Allah, tubaarikàlla, waaw.
Loo yëg tey sa bisu doom ji?
Xol bu sedd, xol bu sedd, féex, di yëg loo xam ne nag tubaarikàlla, xam nga ku bëgg Muhammad ba Yàlla may la nga wan lor, di ñaan, di julli, di ñaan Yàlla doon góor ma tuddoo ko Muhammad, Yàlla defal ma loolu, man dama koy sant suñu borom. Mouhamed nag nekk xale bu baax, nekk xale bu yaru, nekk xale bu réglé, nekk xale bu respecté mag, nekk xale bu diiñ, nekk xale bu mën li muy def te jamoo ko, tiitaroo ko, tubaarkàlla, macha Allah. Dañu am mbégte, am kontaan bu baax a baax. Jëme gee xam nga ne lu toll ni mais guddi mel nii, ah, nit ñi bàyyi seen nelaw ñëw na, xam nga ne am na lu tax.
Xanaa am na te boxo yoxoo jaar.
Waaw, bo waxuma la boxo ya, waaye Fanta Kanté ca Mali moo jaar fii ci man.
Kontaan naa, Badiane Mbossé. Looy wax waa Improd ak Medoune sa góor?
Ñooñu moom dama leen di ñaanal Yàlla rek, ndax Medoune doon na nit koo xam ne tubaarkàlla, nit ku baax, nit ku gore, nit koo xamante ne dafa xool fii léegi daal di Badiane Mbossé. Man ko waaw Medoune, yow lii tala lay doon, est-ce que xam nga ni site bi tala lay doon ci kattanu borom bi. Yow it nga nekk xale bu yaru nag, jëmee nekk koo xamante ni tubaarkàlla damaa bokk ci ñi la yar, nga yor liggéey bi nag di ko sellal, rafetal ko lool, parce que ñun ñi nag ku yor micro ak ni nga ko yore dañ xam ni nga ko yore, macha Allah. Nga nekk ci yar ak teggin, rafetal ko ba mu rafet. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yegg la, bàyyi la ak waa Impro nag. Impro kenn mës ta gis lii. Impro, Impro.
Impro, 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 nii la kaa bi demee. Tonton Medoune, kon tëjal.
Loolu am tëjal mu neex.